Barke Borom Tuubaa. Mbokki taalibe bi, gis ngeen njàng mu tedd mi, njàng mu neex mi ci bërëb bu tedd bi, bërëb Sëriñ Saliou Mbacké. Ñu ànd ak nag sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh, maam muy jëmm joo xamante ni ko gis sa xel yëpp dem ci yoonu murit, ndax da ciy waxtaan di ci laabal mbokki taalibe yi. Sëriñ Cheikh, dëgg-dëgg tey sunu programme bi nga xam moom lañu amoon mu jëm ci murit Touba, tey moom dañ koy jëmal ci Sëriñ Moustapha Saliou. Suñu borom dogal mu wàcc liggéey, ñu ko ñaan suba nga nekk ci dëkk bi ànd ak waa kuréel gi ñuy jàng fii ci guddi gi. Ban yëg-yëg nga am ci Sëriñ Moustapha Saliou ak taxawaayam si yoonu murit te ko mbokki taalibe
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi nuyu ak di siyaare mboolem koo xamante ni yaa ngi bokk ci kuréel googu di Nun Murit. Ñoo ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, tey santaat bu baax te xam ne bis bi moom bisu cant rek laa ko mën a jàppee, ndax xam naa ni xol yëpp am na fu mu dem, xel yëpp am na fu mu dem, ndax sëñ Moussa bu képp ku ko dégg rek, buñ la ko tàggee rek, li ngay njëkk a xam mooy ku am fulla dem na, ku fonk yoon wi dem na, ku bëgg sëñ Touba dem na, kuy jàngale yoon wi dem na. Waaw, fi mu tegoon sëñ bi ak di ko jàngale ci anam wii mu ko doon jàngale, loolu day murit yëpp war nañ, maanaam war nañ cee roy. Xool njàmbaarte ak pas-pas bi mu doxee ci bi muy taxawu liggéey bi ànd koog sëñ Saliou. Képp ku ko xamoon ci jamono jooju, taxawaay yi mu doon def, xam ni ku dul woon ak moom mënul woon def taxawaay boobu ci njàmbaar, ci pas-pas, ci jàppale sëñ bi ci liggéey bi. Nga xam ni bari na ci ay diggante yoo xamante ni sax da daan indi xalaatam ni sëñ bi day nangam si nangam sangam de xalaate woon naa ko nangam, sëñ bi doxalee ko noonu, ay ndam yu rëy judd ci. Kon kooku damay wax ni ku sëñ Touba préparé la, ku sëñ Touba waajal la, boole kook sëñ Saliou. Waaw, kon dañuy ñaan sunu borom defal ko tawféex ba naal yi nga xamante ni semboon na ko fi, bàyyi ko fi doon ko liggéey. Maa ngi ñaan ci barke sëñ Saliou naal yooyu yëpp yàlla na àgg, ndax li tax ñu war ko ñaanal da ciy am loo xamante ni ñàkk koo def dama naan cat la, ndax sëñ Moussa ñaan gi ñu ko war a ñaanal dafa war a doon ñaan goo xamante ni li ci jiitu mooy ñaan yàlla bu ko cat jiitu fa mu jëm.
Amiin amiin.
Waaw, loolu lañ koy njëkk a ñaanal. Waaye bu loolu amee day ñun suñu xel dal na ci moom bu baax, suñu yaakaar dëgër na ci moom. Xanaa di ñaan rek suñu borom defal ñu tawféex ñun ñii fi des ci liggéey bi, ñu soññee ko wàcc rek te xam ne liggéey bi loolu la, ndax sëriñ bi moom ay mbiram lu noppi la. Kenn ku ci nekk rek boo ñëwee mission bi nga war a dox da nga koy dox daal di wéy. Ndax ko xool ni mu demee ak sëñ Cheikh taawam bi, xam ni sëñ Cheikh sëñ Saliou da koo waajal ngir moom mu wuutu ko ci liggéeyam bi. Waaye sëñ Moussa ku ne xam na ni liggéeyam boo ko xoolee da nga gis ni sëñ Saliou da koo préparé woon ngir mu doon koo xam te ni kuy jàngale yoon wi la ak kuy fàttale yéen yi nga xam te ni meloon nañ lu dem baraaf.
Macha Allah.
Kon ñu ngi taxawlu foofu di kàddal foofu kàddu yi, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex bu baax, barke Serigne Saliou Mbacke.
Cheikh, macha Allah. Amiin amiin. Kon jërëjëf sëñ Cheikh Diagne, ko gis comme ni nga ko waxee, sa xel dem sëñ Saliou Mbacké, waaye sa xel dem ci yoonu murit yëpp. Kon benn murit dem na, kuréelu murit yëpp ñu ngi koy siyaare, maanaam waa kuréel ñun murit ñu ngi koy siyaare mboolem murit yi fu ñu nekk ci àdduna bi rek. Ñaan suñu borom ni nga ko waxee mu lafal ko cat te yokk ay ngërëmam te taas ci barkeel. Kon benn murit dem na, benn waa Touba dem na, mu nekkoon seen rubrique waa Touba ànd ko sëñ Cheikh Diagne, ñu jagleel ko sëñ Moustapha Saliou. Yàlla na ko suñu borom gën a yokk kàttan ak leer ak ngërëm ak ndam te taas ci barke borom tax xase barke sëñ Saliou Mbacké. Waxal ma ñaari baat ci Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Moustapha Saliou.
Serigne Saliou de moom damaa am ci moom sago daal, moom sama lépp moom la, sama lépp moom la. Daanaka tey jii nii boo nee ci xasee moom la. Sëñ Moussa ñu tamit doog nañu tàggat ñu ci xasee lool moom Sëñ Moussa. Amaana suñu wax day xaw a dis ñun lool daal.
Gis na, gis na, gis na. Waaw, ñu la koy siyaare baax kay, ñu la koy siyaare baax. Jaajëf jëwriñ, jaajëf, jaajëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.